Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñi seetaan, ñi nga am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte tamit ñëwaat fii ci Géejawaay, fekkaat fi benn xale boo xam muy Dougar. Démb mu doon bëree combat bu am solo, combat bu noyaat digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Maladio fee ci arène nationale. Ñoo ànd seen Ouzin Production, mu daal di si am ndam. Dougar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu yëpp, di nuyu waa Géejawaay, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di ñaanal sama adversaire Malado, Yàlla mayaat ko ay combat, may ko ci ndam. Xam nga, di ko encouragé waat, di ko wax làmb nii la, di félicité waat sama staff bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal doomu Géejawaay yëpp, ku ci mel ni sunu grand Aline Seye ak ñi fi am combat yëpp, Yàlla may leen ci ndam yu sedd yu amul benn werante.
Dougar, ñu gis ni démb combat bi dañoo gis beneen xaru kanam boo xam ne gëj nañ ko gis si Dougar, parce que da nga am si ay sorties yoo géey jóge woon depuis que nga jóge si Tigre ba léegi. Dañoo gis Dougar am neneen beneen facette bi muy ñëwee ci làmb. Bu njëkk dañ naan noo Dougar day ñëw bu bëree dem change, mais dañoo gis ni léegi Dougar buy ñëw day mel ne mbër dëgg la ñuy gis si moom. La moo waral loolu? Carrière bi, traîner bi ngay traîner si carrière bi la wala la?
Non, du loolu, dafa jot rek, ndax àdduna lépp tolluwaay la, te toll nañ ci làmb foo xam ne nii liñ liggéey dootuñu ko wax kenn, parce que ñëpp fekke nañ ko. Xam nga, ñu am nag ñoo xam ne dañuy conseiller, di ñu wax ñu leen di déglu, di ñu dolli xam-xam ñu leen di dégg, te xam-xam bi ñuy dolli tamit bi ñu ko dalee wax ak léegi ñu koy jëfe, gis ñu ci dara lu ñu naqari, lu ñu neex rek lañ ciy gis, moo tax ñuy ñëwee noonu rek.
Mais ñu gis ni tamit combat bi préparation boobu si ñëw, parce que ñu see gis ni combat bi dafa mel ni ci indi doole joo xam ne gëj nañ ko gis ci yow.
Waaw, dañ maa préparé rek, xam nga, ku si mel ni suñu coach Mbës ak coach Lamine Faye, ma leen di sant bu baax, di leen masawu coono ak ñi may àndal ñëpp si entraînement bi, ñi si jàpp ñëpp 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 ñëpp. Man Babacar xale laa, sama yaram maa ko moom, nu samay coach bëgg rek mun na mel noonu. Tey doole juñ bëgg rek mun naa leen kaa fournir. Nañ ma teg si côté rek, buñ ma tegee rek ma indil leen li ñu soxla incha allah.
Mais gars yu bëri dañoo wax naan Dougar état bi muy indi état am entraîné wul, bu entraîné day jeex, bu entraîné toll noonu. Sa combat yaag Tigre gis nañ ni nga xool nga indi benn masse, sa combat yaag capitaine sax gis nañ ni nga indi masse, mais combat bi dañoo gis ni da nga indi muscle, da nga si indi muscle bëri. Ñaata séance nga préparé combat?
Non, comme ni ma doon préparé yeneen combat yi, xëy na doon naa daj yu gën a lu mu gën a metti si combat bi, mais xëy na ci sama bopp la woon quoi. Mais actuellement damaa nekk si loxo yoo xam ne ñoom ñooy xool li leen arrangé, ñoom koy defloo ak li leen liñ bëgg, moo tax ma mun a indi lool rek.
Boo ñëwoon si combat, parce que gis nañ nga diree ko di ko ut ci ko moment yooyu, mel ne dafa moom dafa bëggoon xeex ak yow, mais da nga yaa ngi diree ko di ko ut ci ko, dañoo diggoon si signature bi yéen ñaar ngeen déclenché de guerre, kenn ku ne taal sa morom guerre. Ñu gis combat bi lépp li nga waxoon lépp da nga war xeex bi ñëw pour diree ko pour jàpp ko. Da nga jàppoon yaa ko doole wala la?
Non, du man Moom man xeex laa préféré woon. Mais li ma la wax sànq rek, boo nekk ak ay kilifa ñu yab la, sant la dara, buñ ne nit kilifa moo tax, te boo déggalee say kilifa liñ la sant rek nga war a def. Man ñoo ma sant boo ñëwee bul xeex, bul sànni ko, bul def dara, naxanteel jàpp ko bëreeg moom. Xëy na ñoom loolu lañ gisoon moo mun a may ndam. Te làmb tamit kenn du la wax li ci ne. Babacar, nitu làmb nga, man nitu làmb laa. Waxu ak làmb yàgg nañ lool, mais war ak làmb tamit yàgg nañ. Loolu rek a tax ma def loolu.
Loolu tax nga def loolu. Mais ba ngeen jàppante yi ñaar ngeen wër si bi jàppante si dëgg, parce que gis nañ nga jàpp ko taf ko bal ko mu ci la nga daw di nga fexe fa jàppat ba mu gën a dëgër. Moment yooyu noonu da nga jàppoon yaa ko pour dëgg doole moo tax nga bëggoon ko forcer combat wala?
Non nag du loolu nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñi ko entraîné naxuñu ko. Xëy na sax man am naa lu ma nax ci sama xel, ndax li ma yaakaaroon la ma fekk moo ko ëpp.
La nga yaakaaroon?
Non, yaakaaroon naa ni tamit dooleem yeggul foofu noonu pour mu résister ma ci loolu, mais lim résister lu ma bett la. Moom ma koy encouragé waat ay coach am, di leen wax mbër kaamil la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Xëy na làmb nag moo demee nii. Ki war a daan moom ala kulli aali lu mu def loolu day sotti. Ki war a daanu it lu mu def ak lu mu deful yëpp daanu rek lay def. Xam nga, ma koy encouragé, di ko encouragé waat ay supporters am ak yëpp, di ko wax na jàpp, Yàlla baax na, li ci kanam mooy dàq incha allah.
Mais nga jàpp ko si biir bëre ngeen jàppante boobu ñëw doon ci combat foofu moment yi ba nga koy sànni.
Waaw, dama koo bal, dama koo sol naax bal ko, mu taf ma poitrine bi, ma door ko épaule ci diggante pectoraux bi ak épaule bi ci suuf. Dawal sama loxo si ginnaaw géño gi, jàpp ko, dóor ko ans mu bu yëngu taxaw samp tànk, ma dugal sama tànk si diggante bi, moo indi mbot boobu noonu baax.
Moo indi mbot boobu. Nga daal ko jël bu rëy si moom moment yooyu noonu. Dem ma nga dugg si làmb tamit gis Géejawaay nu ñu jaar di génnee moment yooyu noonu.
Waaw, loolu dëgg la, damaa ñëw rek ànd ak sama rakk parce que man.
Parce que démb gis nañ bis bi démb Dañoo gis ni Guédiawaye dafa mel ni dañoo bëgg bis bi, gis nañ ay Gàkku 2, ay Thiadara Fall, ay Lat Dior, kenn ku ne mel ni bis bi moom moo bis bi ñu génn maas noonu ay ndigal ñoom ñëpp affinité ak mbëri ba pare.
Waaw, loolu ñoom ñoo baax rek, parce que li ñuy wax Babacar, ànd ñaar a koy def waaye ñaar a koy sàmm. Parce que ñoom ñoo ànd ak man ci àndin bu rafet rek, man ma sàmm ko. Man àdduna moom li may wax rek, lu waaye am Yàlla la, waaye nit mooy sabablu. Mais nit su sababloo ña muy àndal tamit dañoo war a nekk ci ñi koy jàppale ba sababam yegg. Man ñoom ñoo mën a jàppale ba sama sabab yegg, ñoom it maa leen mën a jàppale ba seen sabab yegg. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk fi ñuy rooti jee, te ñoo bokk bëgg-bëgg. Moo tax noonu xam nga lu rafet rek lañ mën a ànde, te dëgg lañ mën a ànde, te dëgg mooy jëmale ànd kanam. Noonu rek looloo tax nga gis leen démb ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw, ñu mel ni ñoom seen ñoom ñoo war a bëre tey. Ma leen ciy santaat bu baax di leen, parce que mënoon na leen cee bañ a fekk, ndax yenn saa di nga daj ci nit coono wala ngeen waxtaan wala nga jàppale entraînement ba sa jour combat du ñëw. Xam nga mooy santaat Mbaye Fall bu baax di ko wax nit moom li nga bëgg a fekkee loolu sa yéene la, mais Yàlla moo la fay indi nga teewal. Comprendre nañ bu baax a baax a baax, xam nañ yéene bi, xam nañ fi nga toll si ñun. Wóor na Yàlla bu mu la gêné, bu mu la def dara, ñun dañ laa bëggal suñu bopp. Man a yow nee naa la du làmb mbay, man ak yow ay frère lañ, bu mu la gêné benn yoon. Yitte bi ak li nga war a dox moo ëpp solo fuuf làmb ji, te Yàlla moo ne woon doo ko fekkee fële ngay nekk. Kon bu mu la di am benn jeune. Parce que Babacar, làmb ji ñi ci ñëwul ñi ci bëri dañoo gêné wu.
Mais nag
Wóor na Yàlla li ma jot ci appel ci loolu xam, mais xam nga tamit nit ki day bëgg a ñëw, mais yenn saa yi Yàlla dina indi dog-dog wala nga war a dox yitte boo xam ne fa nga foogoon ni lay jeexe du fa jeexe. Man wallaahi wal azim, ku ma gis ak ku ma gisul damay kontaan, ndax xam naa ni seen xol yi barki Seex naa Seex Saad bu jàmm rek ngeen ma ci yéene. Ma leen di wax ndam li seen ndam la, bu ci kenn gêné wu. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, sant naa leen, gis naa seen taxawaay avant combat bi. Li ma leen wax rek, nee naa leen combat bi film buñ tourné woon ba pare, démb dañ doon ñëw rek te ko ci échelle bi nit ñi seetaan ko, mais tournage bi yéen def ngeen ci li leen war yéen ñëpp.
Loo lu tax nga wax loolu, foo tegoon loolu?
Waaw, fi ma tegoon loolu mooy damaa xam li ma daj, xam fi ma dugg, xam fi ma jaar, xam li ma war a defi ji. Xam nga Yàlla boole ma ak ñoo xam ne nii dañ cee sonn trop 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 Babacar ci combat bi. Xëy na man côté bi ma féetoon pisa yor naa malade yu bari mënu ma koo doxal sama bopp. Babacar, làmb ji man lu ci ëpp sax guddi laa doon mën a entraîner wala fajar gi. Mu am nu mu demee, am situation yu ma nekk, may sant ñi ma comprendre nag ñëpp. Babacar, wóor na Yàlla combat bi ñu bëri ñu may ñaanal, dañ may ñaanal ba pare yëkkati xaalis dama am demal Dugar. Ma am ne ñii man ak ñoom kóllëre la, mais ñaanalewuñu ma kon tey kii mbër la. Parce que xam nañ fi ma làmb ji tolloon, xam nañ fi ma toll. Ma leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanalaat. Seen yéene ci man Yàlla na ko Yàlla yeggali, li ma yéene ci yéen Yàlla na ko Yàlla yeggali, Yàlla musaluñ ci woor ak tàqalikoo bu ñaaw.
Mais fu may jeexalee yow, mais yaakaar naa ne moment yi ñu toll nag am na loo xam ne moo nekk si kanamu ki nga xam ne mooy Dougar maanaam carrière, parce que keroog ba nga dem ba nga daane moom am na ñu toog si ay plateau sax di yuuxu, di wax ay tur, di yuuxu ay adversaire.
Waaw, Waaw, adversaire yi dañoo war a bëre, mais man ama problème boobu Babacar. Di sant grand Pape Sarr nag bu baax a baax a baax. Xam nga nit yombul nga yor avance am, promoteur ñëw mu libéré la, ne la man heure bu ma amee date di nga ma bëreel, mais heure boo amee combat demal bëre ji. Kon loolu dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Du ñaan nim ñu oyofalee yéen bi, Yàlla na Yàlla yeggali lépp ak jàmm. Adversaire yi Babacar ñi ma war a bëreel ñoom xam nañ seen bopp, man xam naa, kon nañ ñëw ñu bëre rek.
Ñan la ko ña nga jàpp ne sa adversaire, parce que ku bëri 19 combats, 17 victoires, 2 défaites, yaakaar naa ni néew na lu ko am ñu ko am si làmb.
Man wóor na Yàlla Babacar, man Dame Sène sax laa gën a bëgg instant bi.
Dame Sène bu Parcelle.
Waaw, Dame Sène moom laa gën a bëgg, moom laa gën a bëgg quoi.
Ah, la moo tax soit nga choisir Dame Sène?
Ndax ndaanaanu bëre kan la te man damay sawar di bëre ay ndaanaan quoi.
Mais ñu bëri dañoo wax dégg démb ñi stade, ñi naan yaag serpent bu Grand Yoff, ñi naan ay Talfa ñi du yu.
Non, boo yooyu moom duñ bëre ak man Babacar, ñemewuñu ma.
La moo tax nga duñ bëre ak yow? Bu la joxee avance serpent doo ko jël.
Serpent ñemewu ma, ñoom ñooñu moom mooy loolu.
Gémeur bi moom day gémaate moom, xanaa moom avance am moom.
Gamer bi yow. Waaw Babacar, wallaay ñiy cëppi cëppi xam nañ kër yi ñuy dal ak fi ñuy dal. Barki Yàlla booy fii balballu nii, maanaam làmb ji géem bi du ci biir de, ci biir géew bi la. Te man ak ñoom xam nañ ni maa leen gën a capable. Doo ci seeti kenn wala nga wax ak kenn ci samay mbir ba mu tontu la ci lu leer. Ndax xam nga li ñuy wax, kenn ku ne xam nga sa supérieur. Ñoom man maa seen supérieur ci game bi. Xëy na du mënuñu ko wone comme ñoom niñ koy wone ba nit ñi di leen bàyyi xel ci côté boobu noonu. Mais ñoom xam nañ ni maanaam buñ ci dee loxo ñun yaram lañ ci mbir mi.
Te yaram nag moo tënk lépp. Ñoom loxo kese lañ ci, mais ñun yaram lañ ci, jëmm entier lañ ci biir mbir mi. Kon nañ ñoom yaa ma gën a xam, c'est normal nga leen di wax ñuy moytu wala duñ la wax lu leer.
Mais ñu gis ni école di Balla Gaye fu mu toll nii bari na ay révélation yu génn, parce que ay yaa ngi Dugar a ngi di bëri di ay Lat Joor, ay ki nga xam ne mooy Thiat Daara Fall, xam nga. Bari na révélation yoo xam ne ñu ngi foofu, ay ndigal ñoom ñëpp daal di nekk fa. Ñu gis ni école Balla Gaye dafa am noo xam ne ko daal di ñëwaatee ci làmb. Ren jii mu ñëwee ko ci làmb. Ki nga xam ne mooy Balla Gaye daal leen di jiite ñu nekk loolu. Révélation bu ngeen ñëw am foo bëgg a delluwaat école Balla Gaye si kaw maral loolu.
Waaw, loolu daa nekk loo xam ne nii du ndam, du tiitar. Puisque li ñuy wax rek, ñun su fekkoon li école bi soxla ñun ñoo ko fay soogu indi lañ koy tiitaroo. Mais ñi ñu jiital muy suñuy mag, muy ñoom Balla Gaye 2, ñoom Les Elton, xam nga ñoom dañoo ñëw bay seen waar ba ñëpp ràññee école bi. Kon ñun lenn rek lañ mun ñëw soutenir école bi, téye ko. Ñoom drapeau bi fi ñu ko sampal, ñun ñoo mun a taxaw téye ko ba du wadd wala mu damm. Te loolu nag liggéey la laaj ak compétition ak booloo doon benn. Yéenente jàmm comme niñ koy defee nii. Lépp bu day gën a neex, gën a saawaan, gën a baawaan, ku si ne jot sa wàll. Bu ëllëgee ñu nit buñ demee suñuy rakk ñëw teel ñu ko noonu rek, puisque ñëla li ñu woon nañ ñu yoon bi te ñun dañ cee war a ñëw topp. Waaw.
Kon maa ngi lay jaajëfal, bàyyi nga tàngoo rek.
Waaw Babacar, damay sant waa Guédiawaye yëpp, di leen ni kontaan naa ci ñoom, di leen féliciter, gis naa nañ ma taxawoo ci bis bi. Xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal suma adversaire. Xam nga jàmm ju sax, di ñaanal la joor yàlla may combat mu am ci ndam lu kawe njortam moom it. Sëñ booy man wallaahi wala ay Babacar, ay ñoom Caat Samb, ay Caat Daada Fall, man damay wax sax ma ne ñii est-ce que seen ñi ngi ànd ak seen sago ci man, wóor na yàlla. Maa leen di ñaanal lépp luñ ma yéene yàlla na ma ko suñu borom jiin fay gi, yàlla na leen ci jiit, yàlla nañ ma ci jiitu. Di sant waa Géejawaay yëpp nag bu baax, di sant suñu président Pape Mama Fall, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax nag. Wóor na yàlla président la, mais dafa jàpp ci combat bi au sérieux. Andaw Ndiaye jàpp na ci, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Papis bu woon xbet, di sant xaritam Bàcc Noobul. Parce que dañoo àdduna bi li ñuy wax rek Babacar, fii nii gars yi dañoo war a teg loxo puisque xam nañ liñ mën ak luñ mënul. Kon ñun dañ leen di sant, di sant Bàcc Massamba Diop bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama waa koñ groupe Dougar Peul bi yëpp, di ko teg ci loxo président bi Khalil Ibrahima Diop. Di sant boo yëpp, gis naa seen coono, gis naa coono biñ daj ci man. Di sant booy Marsa mi nag bu baax a baax a baax a baax. Ñii moom man amul lu ma leen mën a wax wala amul lu ma leen mën a jox, mais am naa sama xol, am naa lu ma mën a ñaan yàlla mu may ma ko, muy lépp lu ci waay di yóotu yàlla na la ko suñu borom yombalal ba mu kawe sa njort ni lii waroon na mën a demee ne, mais suñu borom say xéewal yaatu na, fulu na, ñu ngi lay ñaan nga séddaleel ñu ko ci ñun suñu njaboot ak li ko wër yëpp Babacar. Di sant waa Marsam bu baax encore une fois, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant waa école de lutte Balla Gaye gi yëpp, di sant nag mention spéciale Ablaye Sy, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa taxawaayam ci combat bi lool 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 lool, moom ak suma papa Alaaj Thierno Sy, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér. Xam nga Babacar, di man li may wax rek, Géejawaay ku lim da ngay juum, mais nag day mel ni boo nee diw rek ñëpp dinañ ci jot. Te li ñuy wax ñun moom mbaxana mi benn mbaxana la, ku sol da ngay summi al sa morom. Kon ñu ngi ciy ñaanal yàlla képp ku ko sol yàlla nga ko solee jàmm, summee ko jàmm. Di ñaanal doomu Géejawaay yëpp ndam, di ñaanalaat Alioune Seye 2 ndam lu rëy a rëy rëy, di wax waa Géejawaay nañ ko génne jàppale ko bu baax a baax. Di féliciter suñu grand Lac de Guiers ci victoire bi bu baax, di ko ñaanal yàlla na ci ay yeneen ndam yeneen ndam toog. Sa Thiès ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, gis nañ acte bi, gis nañ lépp. Di ñaanal sunu presse, sunu patron Balla Gaye 2, di ko ñaanal wér ak jàmm. Ndigal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Fii sa Balla ñu ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd lu kawe njortam. Xam nga di ñaanal waa école de lutte Balla Gaye yëpp jàmm, di ñaan yàlla jàmm, di ko ñaanaat bu baax Babacar.